Ci taxawaay bi mooy li ma waxoon ne bi ñu tolloo ci waxtu xeex boobule, révolution lañ koy tuddee, ndax bépp lutte bu nit di def ngir soppi rek, révolution la tudd. Waaw, te loolu foofu lañ toll woon. Doo yedd sax ñi jiitu woon. Man nekkuma naan ñi jiitu woon ñoo yàq lii wala ñoo def lii, loolu du suma rôle. Damay jàpp ne dañoo atteindre woon seen limite, maanaam dem nañu di def, di def, di def, di jéem, di def ba yegg foo xam ne ñoom lañ mënoon def nañ ko, mënatuñ ko weesu. Ah, bu ñu nanguwul ne nag mënatuñ ko weesu te duñ deltu gannaaw, loolu mooy jur révolution. Ne bu fekkoon ne ku jëf ba jeexal la nga mënoon, nga taxaw bàyyi jeneen ñu jàll, kon révolution du am. Waaye bu fekkee ne ku ñu jox, boo demee ba atteindre sa limite tit, da ngay jàpp ne yow waroo bàyyi keneen jël, loola mooy indi ay fippu, moom la ñuy tuddee révolution. Waaye bu loolu amee, dafa am ñu ci taxawoon. Sama classe gi yëpp perdal nañu ay bien li ci li loolu sax du ma nekk di ci lim li nga xam ne dal nañu ci ñun. Wante li may mën a wax mooy ay jigéen ak i góor, di ay ndaw ak i mag, ñoo jogoon ngir xeex soppi ti réew mi, ngir ñu am beneen soppi, beneen xar kanam. Boobu li nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan bari na lool. Ñi ci ñàkk seeni doom kenn xamul. Man mi am naa jarbaat bu ci bokk. Ñi ci ñàkk seen liggéey kenn xamul nu mu toll. Ñi ci ñàkk seeni cër kenn xamul nu mu toll. Ñi ci génn réew mi te ñemeetu ñoo dellu si ci réew mi ndax justice teg na leen bët, kenn xamul nu mu toll. Sëy yi ci tas kenn xamul nu mu toll. Ñi ci ñàkk liggéey kenn xamul nu mu toll, ñu dàq leen seen place ngir révolution bi. Yooyu yëpp nag bu dajee te ay bàyyi ma ñëwuñu woon di leen ko teg, waaye ay nit ñoo leen ko doon teg. Kon jaadu na buñ demee ba soppi ku am pour réew mi mën a dellu ci jàmm, pour jàmm mën a am, réew mi mën a dellu ci jàmm, fokk ñu jël atte, maanaam justice teg, seet ña loru woon lan moo leen lor ak kan moo leen lor, ñi leen loroon lu tax ñu lor leen ak kan moo leen joxoon digal wala lu tax ñu lor leen. Bu ko defee ñu atte. Buñ attee ba pare nag, bu ñuy jéggale jéggale, def réconciliation, buñ dul jéggale jéggale wuñ. Waaye bu boobaa képp ku lor woon sa xol dana sedd. Képp ku lor woon rek ñu lor la, sa xol dana sedd. Say ku buy dund sa xol dana sedd, boo dundul seeni waajur sa xol dana sedd, ñi yàqule woon noonu. Bu boobaa nag bu ñuy doog a def ndàmpaay, bu ñuy doog a def lépp, ñu doog ko def. L'islam sax am na diye, am na ndàmpaay, maanaam bu dégâts amee, l'islam am na foo xam ne bu fa tolloo danaan nañ jox kii ñu teg lii ndàmpaay. Waaye ndàmpaay balaa am dañ koy àtte ba pare. Waaye ndàmpaay mënul jiitu atte. Loolu moom njuumte bu rëy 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 la. Ndàmpaay du jiitu atte. Ba fii mu ne képp kuñ man am naa ne am naa jalbaal ba ci bopp, képp koo xam ne atte woon nañ, tegoon nañ la lu metti, bu yëkkati woon alal jox la sax, ba tey santiiroo, yëgoo ko, maanaam li neexul ci yow, parce que da nga yëg ne dellooguñ la sa àq. Sa àq mooy ñu atte ko. Te mooy tax réew mi réconcilier. Boo ko jëlee rek fii ci Afrique du Sud bi Mandela génnee ak la xewoon ci apartheid yëpp, dañu def ay tribunaux yu baree bari populaire ak lépp, atte la fa awoon lépp ba lépp sottee nag, ñu doog na jéggale jéggale, bale bale, réew ma nekk ci xol yi sedd, réew mu nekk ci réconciliation, ñoom ñëpp ñu ànd pour defaraat seen réew. Kooku daal du ñu wax ne dara doxul, waaye boobu anam daal blocage bi ci am jaaxal na nit ñi. Waaw, parce que itam même man mii di sëriñ wala ma di taalibe boog, li ñuy wax justice ak temps, mais justice mi ngi joxe temps toujours, semaine, 2 semaine, un mois, mu àtte li mu bëgg a def, li mu bëgg a def. Mais lu tax affaire boobu bloqué ba mënuñoo jox ak ñi nga xam ne dañoo loroog, dañoo yàquleeg, dañoo blessé, dañoo gaañu? Loolu moom jaaxal na ñëpp. Lu tax loolu am? Ndax ci nguur gi ñooñu wax luñ deful, lu nekkul ci ñoom, wala boog ñii atte ñoo gëmm seen bët? Lu jar a xool la. Nguur gi nag am na ci rôle, ndax nguur gi moom la ñu xeex ba teg ko fi. Ñu ne jox leen ñu assemblée, ñu xeex ba jox leen assemblée, dogali réew mi ak institution yeeg militaire ak société ak tribunal, lépp ñu teg ko ci seen loxo. Kon bu yëf yi bloqué rek, ñoom la ñuy joxoñ. Man balaa ma joxoñ tribunal, dama leen di joxoñ. Lan moo tax mënuñu jël décision pour régler situation ñi nga xam ne loru nañu?
Buñ bëgg a réconcilier, nañ def noonu. Te réew mi mënul baax te réconciliation amul. Nii ñuy dundee fii mu nekk nii mënul continuer ci am réew. Réew mi day màbb. Bu fekkee ne dañuy continuer xeex, fas yéene xeex li des ci suñu dund yëpp, réew mi day màbb. Il faut que réew mi réconcilier pour ñëpp jàpp ci ñu teg réew mi ci yoon. Réew mi réconcilier nag mooy justice ñu indi ko. Justice sociale manqué na. Bis bu ne ñu dégg bavure. Bavure xaw ma bavure.
Bavure policière yi.
Waaw, bis bu nekk ñi ngi koy dégg. Te loolu defoon nañ ne dëgg-dëgg bu nit ñi bu askan wi xeexee ba ñu toog, loolu dootu fi am. Lan moo tax loolu di continuer di am te loolu mënuñ ko régler? Lan moo tax nguur gi duñ ne ñoo amuñu kattan? Parce que kattan yëpp ak doole yeeg lépp ñoom lañ ko jox. Lan moo tax loolu di am? Li fi nekk dafa doy waar. Donc kon ñoom dañoo am responsabilité. Am na nag loo xam ne mënuñ koo xaar ci ñoom léegi, ndax lu toll ni am réew la ko ëmb lépp ci côté social, ci côté culturel, ci wàllu politique, ci wàllu moral, ci wàllu économique, ci wàllu sécurité, li ñu ëmb ci réew mi yëpp, kenn mënul jël réew un an, 2 ans nga defar ko ci. Kooku moom xam nañ ko. Mais nag dana am yoo xam ne dafa laajul temps pour régler ko. Dafa am yoo xam ne yi dafa laaj surveillance rek ak rigueur bu dëgër. Am yoo xam ne yi pour régler ko wala soppi ko wala dogal ko laajul temps bu yaatu. Loolu ñi ñëpp xam nañ ko. Kon nag nañ bàyyi xel loolu yëpp nag. Pour mu mën a tegu ci yoon, fokk justice am. Fokk itam ñu yor justice am ngëm-ngëmu du nguur gi la ñuy atteel. Ngëm-ngëm googu bu ko attekat bi ñàkkee rek, dootu mën a, parce que booy atte parce que président de la République wala premier ministre wala gouvernement bi, dama leen man attekat bi damay atte ngir du déggoog ñoom ak jubóog ñoom, doo atte yoon. Booy atte itam, da ngay atte sa digganteeg sa borom. Seydina Omar ibnu Khattab dafa woo benn nit bu mën jàng ci saaba yi pour nommer ko juge ci tribunal ba, maanaam muy atte, te fekk kooku daf doon jàngale. Xisa bu gudd la, dama ko dagg. Bi mu ñëwee mu ne ko: "Yow xalifa bi, li nga ma nommé ci juge, sama xam-xam matee na ko, waaye sama maandute ci wàllu alal mateewu ko. Boo ma fa tegee danañ ma corrompre te danaa ko nangu, te bu ma ko nangoo ba ñëw ci sa loxo ëllëg, bu ma feeñee da ngay dagg sama baat. Kon bàyyi ma ma continuer di jàngale na ma doon jàngale." Xam nga conscience boobu ak ngëm-ngëm googu, pas-pas boobu lañ soxla ci chaque attekat. Loolu nekk ci moom. Yal na ko Yàlla def ci suñu attekat yi. Waaye nag attekat yi itam ñi ngi leen di lancé ne askan wi yónni nañ leen te ñi ngi leen di xool te yàkkamti nañ leen te seen xel dalul. Ñoom na ñoo mën a dalal xelu askan wi. Yal na ko Yàlla def ci ñoom. Wante loolu mu wax, man nangul naa ko ko, waaye am na ci lu ma nanguwul. Ndax dama ne dañoo jël présidence de la République jox leen, wateel leen 30, 54%, jël député yi ñetteelu ñetti cër yëpp ci député yi, bu doon ñeent, ñetti yëpp ñu jox leen ko, ñu yore loi yi, yore dogal yi, yore atte yi, yore lépp. Kon ñoom waratuñ ñoo jooy ñun justice bu sooxe. Ñun ñoo war a daw ci ñoom di leen jooy justice bu sooxe, waaye ñoom waratuñ ñoo jooy justice bu sooxe, parce que ku fi nekk ñoo la fi teg, te ku fa ne waaye teg bu leen neexee teggi la fa. Te képp ku yor réew ci àdduna bi ne damay bàyyi justice ba du ma ci dugal sama loxo, réew ma njub du fa am. Kooku du démocratie. Justice, démocratie firiwul ne ñi yor état dañuy génne seen loxo ci justice. Amul benn àdduna, benn ci réewu àdduna bi ñi gën a am démocratie boo ko xoolee, ñoo xam ne ñi état ba na muy justice ba na muy doxee, état ba nekkul di ko xool te ci dugal loxoom. Danaa joxe benn exemple. Bis bu na nga dégg ñu ne prisonnier des prisonniers yi ñu jàpp ci Amérique, yu Russie, wala prisonniers yi ñuy jàpp ci Russie ak Amérique. Xam nga ñoom kenn ku nekk léeg-léeg nga jàpp ay nit ne ay espion lañ.
Otage politique, waaw.
Atte leen, tëj leen.
Otage.
Day am bu yàggul sax am na Américains yi dañuy tëj benn Russien yoo xam ne dañ leen a accusé espionnage, tëj leen ay 15 ans, 20 ans. Russie itam am Américains yu ñu jàpp accusé leen espionnage, justice tëj leen, atte leen seen ngir gi dund. Mais bu fekkee ne intérêt réew ma dafa dem ba nga xam ne loolu dañ ko war a changer.
État ba dafay taxaw ne justice bi ka ngeen atte woon 20 ans, dindi leen atte ba, dañ koy delloo seen réew. Ndax suñ doomu réew mañ atte fële giir gi dundam, moom it justice booba mën a kooka itam wax ak justice am, justice ba dindi atte ba ñu delloo kële. Kon moo lay wax ne kon loxoy pouvoir ya ñu ngay dugg ca justice ba. Trump mii ñëw barki démb, mooy saasaay bi dof bu bon bi le. Bis bu ne nga dégg mu daaneel magistrat, def lii, def lii fii loi. Parce que ay nit lañu. Boo leen bàyyee seen pouvoir, te pouvoir bi gën a koy justice sa ko yor, danañu teg ci askan wi loo xam ne lii askan wi duñ ko attan. Te bu boobaa yow ma askan wa tànnoon ci sa kaw lay këpp. Ñoom dañuy toog fañ toogoon rek continuer. Ñoom liñ doon def ci njaaxum ñu leen ko doon defloo. Ana ñooña? Demuñ. Waaye ñoom ñu ngi fi toog continuer.
Système bi.
Système bi mi ngi fi toog continuer. Donc mënuma dégg nguur gi ne dañuy jooytu ci kanamu askan wi ne am nañ jafe-jafe ci justice bi, te ku fi toog ci justice bi, ku ñu fi nommé ñoo la nommé, ñoo la jox. Loolu moom mënuma ko dégg. Waaw, mënuma ko dégg. Nañ jël seenu matuwaay.
Seen responsable daal.
Waaw, du fa affaire rek Ousmane Sonko kii fale, déedéet. Man nee naa du wax ci politique. Li ma fi am, li ma amal solo mooy alerter ci réew mi fi mu ne. Lépp luy dox wala lu doxul ma wax ko. Loolu nag tànk maa ngi dund naa wax ci réew mi, wax ci diine ji. Politique bi nag du ma ci wax.
Jërëjëf.
Bon, kon Ousmane li mu wax, ah, loolu laa ci am lu ma mën a xalaat, wante askan wi ci seen bopp nañ njëkkati seen kàddu wax ak justice yi, parce que ñoom doomu réew mi lañ, ci kër yi lañ jógee ko dem ci tribunal bi atte. Mais injustice bi bari na ci ñi néew doole. Waxuma sax kii, mais da ngay dégg façon jàpp yoo xam ne yi, façon accusation yoo xam ne yi, façon nangam yoo xam ne yi doy na waar. Ci Sénégal rek laa gis réew moo xam ne nit mën na taxaw saaga waajuru kilifa bu yor réew wala saaga waajuru kilifa diine wala ku ñu respecté. Loolu Sénégal rek la am. Donc te loolu yëpp boo ko xoolee justice bu feebal la. Mais am na façon rigueur boo xam ne bii bu amoon dana am désordre boo xam ne bii mi ngi ci public bi di dox. Dana wàññeeku. Lépp du jeex ndax àdduna bi moo tëddee noonu. Mais dana bëri yoo xam ne yii dana wàññeeku. Ba tax na juge yi moom, juge moom boo koy former rek, wutil ko ragal Yàlla. Jafe na nag lool. Tubaab yi nag moom xamuñu Yàlla, waaye xam nañu am nañu honneur bu ñuy sàmm. Ñun nag li ci ëpp dañoo perdal Yàlla, perdal honneur. Léegi boo ñaar yooyu nag boo ko ñàkkee rek, intérêt mooy daal di taxaw. Intérêt nag bu ñëwee dootoo dem ak logique.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf, jërëjëf imam. Donc ñu jàll si deuxième poñ bi li nga doon yëkkati sànq.